Jàngat ngeen def ci loolee?
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, di kontaan bu baax ci ni ñu feetee julli bi tey jii, donte sax am na ñaari korite, waaye loolu nag saxaaba la. Taxul ñuy wax ñàkk jàmm ci réew, waaye ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñëpp seen julli, nangul ñëpp seen mbuurum koor, nangul ñëpp seen koor, nangul ñëpp seen laylatul xadar ak mboolem ñaan yeeg jéggalu yi ñu ci def yëpp, suñu borom nangul ñu. Waaw, di wax imaam yi tamit bu ñu wootee ci jàmm, loolu mooy actualité, parce que réew mi boo gisee bu ñu demee ba lu mel ne 4 avril, lu mel ne Tabaski ak Korité, ñu jox président pouvoir mu jéggal ay prisonniers yoo xamante ne yoon leen a àtte ba noppi. Loolu dafay wane ne fête bi du ci suñ yére yi rek la war a yem, du ci li ñuy lekk la war a yem, du ci li ñuy naan, mais environnement bi sax dafa war a ànd ak fête. Loolu moo tax ñu jox président pouvoir ne ko su bisu Tabaski bi ñëwee da ngay jéggale, su ko defee ñi ci kaso yi sax noyyi waat, seeni mbokk noyyi, environnement bi nekk environnement boobu day feet. Mais ku xool démb li am Wakaam ak Yoof ak lii xew ci réew mi ak yii di guddi yii ñu jëm, képp kuy wax war ngaa wax ci jàmm. Te loolu mooy kuy wax war ngaa wax ci jàmm, war ngaa wax ci luy boolewaat nit ñi, surtout ko ñuy politique, parce que tension yi bari na, prisonniers yi bari na, xët-xët yi bari na. Loolu nag maanaam kàddu imaam ci tey daf cee bokk, ndax li président di rëy rëy day ñëw taxaw ci ginnaaw imaam, lu opposant rëy rëy day ñëw taxaw ci ginnaaw imaam tey. Kon imaam yi tey ñoo amee pour maanaam joxaat réew mi couleur bi mu soxla. Te yaakaar naa ne ñoom li leen ko Alxuraan waxee rek lañ koy defee, mooy ñu soññee ci jàmm, waxaat président bi mu xamaat boppam, xamaat li mu yore, xamaat ne peuple la ko seqal, peuple bi tamit xamaat ne président bi kilifa la, Yàlla jox na ko ay cër. Bu ko defee kenn ku nekk joyantewaat sa bopp, réew mi am jàmm, ñu doxal dañ àgg ci élection yi ak jàmm, te jàll ko ci jàmm, te ba déwén ak jàmm, ñu fexe ko waraat ci jàmm, wari ci jàmm, Sénégal sax ci jàmm.
Bu ñu dégloo njiitu réew mi jamono gi nga xam ne moo ngi def maanaam déclaration, la mu wax nee na fas yéene naa toog ak ñëpp ngir jàmm joojee am. Waaye nag ci Ziguinchor aussi, maanaam ki nga xam ne moo di le leader du Pastef Sonko yëkkati na fay kàddu. La mu wax moo di jàmm ñaara koy mën a def, kenn mënu koo def. Loolu est-ce que tey wanewul ne Sénégal bu ñu toogee rek waxtaan mën nañ trouver maanaam solution?
Waaw, fas yéene na maa toog ak ñëpp. Loolu bu ko président waxee, wax na lu mu war a wax, mais loolu warut a nekk comportement bu muy am ci benn jamono. Moom tous les temps dafa war a mën a toog ak ñëpp, parce que mooy président de la République tous les Sénégalais. Te defe naa ne moom reconnaître na ne 58% moo ko fal. 58% nag bu la falee, kon reste nag 42% yoo xam ne d'accorduñ woon ci nga toog fi. Te ñooñu pourtant ku ci police jox ordre wala boo bindee décret day concerner 58% yi la fal, mais day concerner tamit 42% yi nga xam ne faluñu la woon, parce que noonu la république di doxee, noonu la état di doxee. Kon donc moom loolu mu wax muy nangu na maa toog ak ñëpp, loolu moom loolu la war wax te loolu la war a mës di wax. Te maa ngi koy ñaan mu dëkk ci di ko wax, parce que bu yaatalee dënnam, accordé ñi ko fal ak ñi ko falul, xam ne bi décret di jóg, moom buy bind décret du yëg décret bi, du yëg ne am na 42 yu d'accord. Décret bi day mel ne que ne 100% sénégalais yi ñoo ko faloon, te pourtant am na ñu nga xam ne démocratie moo leen mayoon ñu bañ koo fal, te biñ wàññee xob yi yëgal nañ ko ne ko 42% ci sénégalais yi faluñu la. Te loolu buy jël décision moom, ñooña ñàkk giñ ko ñàkkoon a fal, kooku du feeñ ci décision Macky Sall. Kon dafa war a xam ne moom ñi opposé wu ak ñi opposé wu ñëpp mooy seen kilifa. Kon ñu ngi koy ñaan daal loolu na ci sax. Jàmm jàmm nag ñaaro koy dox. Loolu moom Ousmane Sonko ko mujj a wax. Loolu mooy réalité jàmm, parce que nit bu fekkente ne Yàlla dafa dogal jubóowu leen tam ya te wóoluwu la, mu yaakaar ne da nga koy rëbb, kooku pour mu wóolu la ba ngeen toog di wax. Te it dialogue yi fi masoon a am tamit dafa am fu mu jëm. Te président tamit day génn wax ne dafa bëgg a toog ak nit ñi. Bu subaa nga gis ay ministre wala ay ñu yor ci ñi bokk ci bureau exécutif Benno Bokk Yaakaar, nga xam ne ci exécutif bi lañ bokk, dañuy génn di wax ne ku mel ne Abdou Mbow, gis naa ko mu ne opposants yi ay malfaiteurs lañ. Baat boobu nag mënoo koo wax ba noppi wëlbatikuwaat di président nga nangu président di woo ay malfaiteurs di wax ak ñoom. Ak yeneen kàddu yoo xam ne dañ koy dégg ci ay ministres yi boppam, yoo xam ne boo ko delloowaatee ak nawloo sax moo fa amul. Te itam gis nga dañuy géwél yi ñooy wax ne ba aw askan boo ca teralee kenn teral nga ñëpp. Mais jàpp naa ne tey ci président ci Sénégal Secrétaire général parti politique waruñ ko mën a jàpp ci ay yenn yu ñàkk fayda quoi, ku mel ne Bassirou Diomaye Faye, parce que jàpp naa ne ñii politique kenn gënu ko fee yaru, kenn gënu ko cee responsable, kenn gënu ko cee am xam-xam. Tey loolu yaakaar naa ne ñi àndul ak moom sax, ñi da ngay gis ku mel ne Aïssatou Diop Fall, lu muy yëpp yëpp waa Pastef, da ngay dégg mu ne non, Bassirou Diomaye Faye nag moom nangam. Bëri na ñoo xam ne tey comportement Bassirou Diomaye Faye moo leen bàyyi ci Pastef, parce que dañoo xam ne kii nitu jàmm la. Su amee lu mu wax loo xamante ne du waxu dara ak ni mu demee nii, yaakaar naa ne loolu tëjuñ ko moom, tëjuñ ko, mais Abdou Mbow lañ tëj, Bara Gaye lañ tëj, Mame Mbaye Niang lañ tëj, parce que posture bi mu am ci politique war na waru ko woon a may, waroon na ko mën a may maanaam ñu koy pardonner lu baree baree bari. Mais su fekkee ne tey da ngay nekk ab secrétaire généralu parti, tëj la ak tëj benn buujumaan wala benn Kolar Sarr ñoo yam. Su boobaa yow tëjoo Diomaye Faye, mais képp kuy politique ci réew mi nga jël tëj ko ci kaso.
Ngor Yoff Ouakam jamono jii tàkk nañ, ñu gis ne démb kër Farba Ngom aussi ñu taal ko, ndax mën nañoo wax ne ay du yem si boppi borom li tàmbali di xew si ñetti dëkk lépp yooyee.
Waaw, loolu maa ngi ci mastawu Farba Ngom bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko xolu muñ, parce que tamit xëy na digganteem ak président Macky Sall moo tax ku meree président Macky Sall rek da nga boo gisee Farba, wax dëgg Yàlla da nga ngay jàpp ne boo ko defee dara sa xol dina ci faj. Waaye moom jàpp naa ne coow la moom, yaakaar naa ne lam ca mën bëriwul wala lam ca perte.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Bara.
Problème mu maire la, ñu ngi leen di ñaan daal ñu delloo si waat seen xel.
Jërëjëf.
État bi.
Ñu ngi lay baalu àq bu baax a baax, jërëjëf.